Am naa léegi 34 ans, mais lu jot kii sama àdduna bi daal def ba ma amee 6 at ba léegi, ci ay tumuranke rek laay dugg, ci tumuranke rek laay nekk suba ak ngoon. Depuis ba ma amee 6 ans, sama maam bi jur sama yaay moom dafa génn àdduna. Léegi sama rakku, sama magu maam ñëwoon ci dëj ba ma fa daal di ma récupérer, nekkoon moom moo may yaral boppam. Sama magu maam boobu moom doomam lañ ma tuddee. Ku ñu xam la, ku ñu ràññee la aussi nag ci dëkk bi foofu noonu. Borom alal la te borom daraja la. Jëkkëram it même chose. Pour mu yar ma foofu, téye ma foofu, ci la tumuranke bu nekk daal dugg naa ci. Dóor na ma dóor suba, dóor guddi, dóor ngoon, li ñu naan yarluwaan rek. Lu réer tamit mooy ci këram googu noonu, man mii la koy jiin. Mooy li ñuy wax naan ci yarluwaan, man mii la koy jiin. Torturé na ma fa daal loo xam ne ba mujj si ba ma nekkee aussi à la classe de primaire, ma toll foofu, ci laa leen mosoon a, ci lañ ma laajoon école ba ne donner nom du père, nom du mère. Yaa ma gën a xam, des fois école dañ koy laajte. Ni ma ñëwee daal di bind turu sama jëkkëru yaay, sama yaay dafa am keneen ku koy jenc, ma bind kooku turam, Lamine sax la tudd, ma ne kooku mooy sama papa. Ba ma ñibbisee école, ñoom ba ñu liiree kayit bi dañ ma jàpp doon ma kan moo la wax ne kii mooy sa baay. Après affaire bi commencé nag di travailler sama bopp, may xalaat naan man kii su nekkulee kon sama papa, kan mooy sama papa? Dóor yi xaw ma sonal, metti ma metti boo xam ne mujj si ma mujjee fàq dem di wër a wër a wër suñu kër ba fekk comme tollu naa te way ci CM2 te gëj naa fa, ñoom xamatuma leen sax. Ma wër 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 ba foofu, ma laajte. Ba ma laajte it ba yegg ci kër ga ne jamet, ma toog ci buntu kër ga. Ba ma toogee noonu suñu buntu kër, daal di yebal benn xale ne ko duggal nga ne ko Aram de mu ngi lay seet, sama tante. Ba sama tante dugg see ñëw jël ma, delloowaat ma waat. Ba ma delluwaateet ma fàkkaat ñibbisi waat. Ba ma ñibbisee aussi, ñoom it amatuñ ci waat pexe, ñu téye ma, mu jéem a téye foofu kër ga. Ba ñoom sama tante yëpp a daje, ñuy waxtaan ci biir kër ga. Benn seen xarit daal ne waa kii de kon moom doomu la ak diw. Ñu ne ko déedéet, diw de juru ko, Lamine moomu de juru ko, du papam, papam Amadou la tudd. Man noonu laa jotee xam sama turu papa. Ma tegeti waat foofu noonu bale ba di wëri ji sama kër yaay, parce que man sama yaay musuma yar, xaw ma ko woon sax. Daf ma damaa judd rek mu teg ma fa dem topp ji góor, mooy jëkkëram jooju tey Lamine moomu. Bon, man xaw ma sama papa, munuma xam tamit sama yaay ndax yaruma. Sama maam moo ma jotoon a yar te ba ma amee 6 ans daal la gaañu. Léegi nag ñiy dem di dem ba ma wër ñëw toog ci moom, soxla woon amour boobu noonu sax, au moins amour de mère wala amour de père. Mais moom it même chose, gën a la mag ay doomam yi mu jur ak jëkkëram jooju, même chose. Su ma ñëwee mbëbës bu Malika boobu fa laa doon xëy suba teel, mu yebal ma foofu, ma dem ma taxañi, te daf ma doon exiger na ma naa indi ñetti saaku mat. Su ma indiwulee ñetti saaku mat daf may dóor. Ndaal yi tamit su jeexee maa koy rooti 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 di def liggéeyu kër ga yépp. Su ma ko defee jee ba sama benn rakk bi tamit max moom mosoo nañ ci xeex, mu ñëw ne ma jànq bi dugal nga dem rooti. Xam nga rek xelu xale, ñi xeex max moom. Ba sama yaay ñëwee daf ma dóor ne ma waa fii seen kër baay la, yow sax génnal nga dem wëri ji sa baay. Ba mujj soosu poste police bu Caaroy laa nekk, ma toog fa. Waa poste police ne ma yow lan la ci guddi gi, ne ma yow looy def fi? Man leen sama yaay moo ma génnee kër ga, nee na ma wëri sama kër baay te xaw ma sama baay. Ñoom ci boppam ñi ànd ak man ci benn oto, ma wan leen sama kër yaay, ñu jël sama yaay laaj ko ne ko waaye yow xale bi nga ne pour mu génn fii nii du kër baayam, fan mooy kër baayam? Mu ne ko baayam mi ngi Dakar. Policier yi ne ko kon Dakar ci fan? Ñu ngi koy posé question noonu, maa ngi toog ci banc ba à côté. Mu ne ko baayam sax dee na. Ñu ne ko comme dee na nag, xale bi du génn kër gi. Mais comme wax yooyu noonu yëpp tamit jot na ba am. Moom it ni mu may traité, añ sax duma ko jox wala lekk, duma jox benn lekk. Mujj si gorom tey moom mi ngi ci dëgg, man maa ngi ci ay fen. Goro bi moo may sàcc di ma jox may lekk. Billahi barke rasulillah, te njàpp laa yor nii. Su dul woon goro yi kon tey ji tey mënuma toog tey fii nii nii naan maa ngi dund wala. Ndax li ma lay wax nii mët na 20 ans, 20 ans sama yaay di ma torturer noonu. Ay nag àdduna xaw naa neex, xaw naa jekk tuuti. Su ma amee yónnee ko, man maa gën ci doom yi. Su ma ko yónneewulee nag, lu nekk dina ma móolu di ma xas, lu nekk mu di ko wax. Man nag nee naa waajur naan waajur nga ko, waaye am na tamit mooy waajur yoo xam ne foog naa ne du ñu ndoj, parce que ay ñaan buy dal ak yooyu noonu yëpp, man loolu gëmatuma ko.
Parce que léegi fu mu ne nekk nii dama sonn, wax wax yi léegi dafa commencé jaxasoo léegi sama bopp. Dañ lay ñaan, soo leen defalulee ñu xas la, commencé da nga bon, da nga lii, da nga lii. Nekk naa 10 at mënuma réaliser dara dara dara. Léegi nag nee naa léegi man damay bëgg léegi réaliser ba ci ñoom sama ñoom tànte, ku ma woo ma ne ko yor ma, ba ci sama ñoom yaay. Waaye tout le temps ma dégg ay xas, da nga bon, da nga lii, ba ci sama ay rakk. Te sama rakk yooyu noonu tey nekk sama ñoom yaay, seen baay daf ma doon sàkku ba naan ma mooy jabar doomu jiitle du doom, doomu jiitle jabar la. Ñu jógeetiwaat ci loolu, sama kër maam bi ma nekkoon it à l'âge de 6 ans, sama benn cousin la moom it, Omar la tudd, kooku noonu tamit moo ma njëkk a sàkku si sama xale. Te boobu noonu comme ñun dañ man damaa ragaloon ay dóor, mënuma ko wax sama maam, mënuma ko wax kenn, parce que ay dóor lañ la yaree. Dama doon toog nii ci ndab pour ma dagg jën sax mënuma ko dagg, day mel ni yàpp la ci man. Dañuy jékki-jékki xët. Loolu noonu yëpp, viol boobu noonu yëpp ma subir ko à l'âge de 6 ans. Ma jóge waat 6 ans boobu nekk ci waat sama kër yaay. Jëkkër ji da doon tox yàmba di màndi. Su ma man ci boppam la doon yónni yàmba boobu. Mais comme man dama am xel, benn jour ma tax tàqar ñi laxas bi, ma bàyyi ko ba mu nëbb ko, ma tàqar ñi laxas bi. Ba ma ko tàqar ñee xool, ma ne ah kon lii kon mooy yàmba, su ma yónni tee du ma dem. Mais jour boobu mu yónni ma, ma ne ko dew ma. Daf ma doon dàq ji ci bayaalu Malika boobu noonu, may daw pour mu dóor ma, may daw. Lu nekk laa dund sama kër àdduna, lu ne lu ne lu ne. Ba ci sama yaay xaaju guddi daf koy attaaya, yee ma ci nelaw bi, ne ma am demal nga joxe ji at, demal ci néegu Lamine nga ne ko sama yaay mi ngi attaaya pour mu ñëw, wala am demal nga jox attaaya bi Lamine. Li ma lay wax noonu, lumière bëriwul woon Malika. Ñii ma doon wax ak yow sama ñoom yaay sondee lañ doon taal ci lëndëm gi. Noonu laay def ay minuit nga di ko yónni sa doom bu jigéen. Lan la ci jublu woon pour xale bu góor boobu di ma sàkku? Ba mu gis ak moom mu jël imposé pour ma sëy ak kooku. Ma ne ko man du ma sëy ak moom. Imagine toi, ndax yow ndey bi la jóg dina la yónni néegu xale bu góor ay xaaju guddi, ne la demal nga jox kii attaaya, lan la siy jublu pour kooku sàq la? Jëkkëram tamit même chose. Ba ma gis benn rakku jëkkëram moo jug di xeex ak kooku, di xeex ak moom. Sama yaay ba mu fi ñëwee yem ci histoire bi dabet, dafa ne man mii ci boppam maa doon sàkku jëkkër ji, man ci boppam. Te li ma lay wax, maa ngi am 34 ans tey. Imagine toi 34 ans nga dindi ko ci 20 ans, ñaata at laa waroon am? 14 ans. 14 ans, foog naa ni man talaw naa leneen wala xalaatoon naa leneen, mais du sàkku ay jëkkër. Yooyu yëpp léegi nag tey àdduna tey dem na tey ba neex, ku nekk di wëlbatiku yónnee ñu bis boo defulee ñu xas la, yow da nga bon, da nga lii, kii sa ndey la, kii sa lii. Àdduna jéem a réaliser tamit tuuti sama àdduna ci man sama gis-gis, parce que ba ñu ma leen defal li mu am yëpp maa ngi leen koy defal. Ba ci néegam ba ma demee, dama ko defaral néegam ba mu baax, jënd écran plat teg lu ne laa koy defal, mais gisul loolu. Ñoom daal da nga war di yónnee chaque jour, chaque jour, chaque jour. Ba ci sama rakk même chose damay wax. Man nag nee naa léegi xaste yooyu mu may yónni, bis bu reppalee dinaa toog ak moom ne ko sa baay daf ma doon sàkku, kon nag na nga réglé. Parce que moom léegi moom mi ngi sëy, waaye nee na problème bu nekk moo koy réglé kër ga. Bis bu ñëw heure bu ma waxee waa diw lii, mu ne ma yow moom amoo fi baat, ndax léegi maay sa kilifa, ndax man am naa jëkkër te yow amoo jëkkër. Wax noonu yëpp di ma travailler. Fu mu ne nii pour ma am xol bu féex sax problème la. Fu ma toog sama xol day tàng, fu ma toog sama xol day tàng, xaw ma nag lan moo ko waral.
Ñaar.